Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Mais Malick, mu mel ni yow nit ku mën a sàmm sa kàddu nga. Lu tax ma ne nit ku mën a sàmm sa kàddu nga, dama ñu ne Malick Niang arrête sa carrière. Malick Niang arrête sa carrière boobu noonu. Ma tombé benn vidéo, ma play vidéo bi, vidéo Sénégal, il y a de cela un an, nga ne leen ren su ma bëriwul moom jaan jàpp ni bàyyi naa bàyyi bëri. Waaw, te da nga ko wax mu mot at, nga dëggal li nga wax, nga ne bàyyi naa bëri. Ñu wax nga ne mu mel ni da ngaa sàmm sa kàddu bi nga waxoon ni que boo bëriwul ci at bi da ngay bàyyi bëri. Malick Niang, ñëwaatal ma ci loolu ngir.
Bilaay bës, waaw, man moom noonu laa mel quoi. Man moom bu ma waxee weex na, weex na, su ma waxee ñuul na, ñuul na. Waaw, mais balaa may wax nag damay xool ba mu àndax sama ba mu nekk lu ma mën a def quoi, wala mu nekk dëgg tamit. Da dama toog ay années yu bëri compétir ma depuis 2014 ba léegi, compétir ma, bëriwu ma. Chaque jour fajar bu jot 5 heures du matin, sauf samedi ak dimanche nag quoi, parce que du ma fen. Samedi ak dimanche laa dul dem géej dawi ji. Dinaa daw Yoff Tongoor laa dëkk, dinaa daw Yoff Tongoor ba Cambérène, aller ak retour, romb ñaan samay soxla, sama ziar sama maam, continuer dem. Su ma tourné aussi taxawaat, ma ñëwee ba si buntu jàmmalaay, ma ralentir tuuti, ñaanaat tuuti ay soxla, daal di continuer dem kër ga, sangu, ndékki, naan citron, daal di relax ba sama heure génn jot, ma génn dem dox sama ay soxla, ñëwaat. Maa ngi toog di xaar boobu ba léegi benn affaire. 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans. Xanaa bu doon boutique laa yor di jaay sax, njaay mi yëpp xuur na, wala njaay mi yëpp day yàqu kon, wala mu xuur. Mais heureusement man njaay mi yor sport la, heure bu ma xëyee maa ngi ciy def, mais moom deful si man tus. Ma am si diggante bi ma waxtaan ak sama xel géej. Man moom wax dëgg Yàlla, su may dem si interview ak yi, amul kenn si àdduna koo xamante ne moom mooy conseillé ne waxal lii wala lii.
Fi nga nekkoon dafa am solo trop. Yaa ngi woon ci cadre ay que tu as accompli entraînement yi nga doon entraîné ba pare teew am combat. Ma bàyyi la nga àggali foofu.
Waaw, maa ngi doon entraînement depuis 2014 sax, depuis ma bëggee nekk mbër ba léegi. Def lu bëri nag ci sama yaram bi, fere lu bëri ci sama yaram pour nekk champion. Muñ tamit lu bëri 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 bëri. Wallahi ba si barke Dembo Njaay wala ni ah nit doon na bëgg a defar man loo xamante ni c'est xëy na defatuma carrière lu bëri sax, mais nit ki jox na ma oto boo xamante ni ni mu mel si ren lañ ko defar, ren la génn, bëgg a defar leneen ak man loo xamante ni kiiwul, nekkul sama bopp quoi. Dama ko puus fële moom ak loolu noonu yëpp, Yàlla xam na ko, dama mel ni ko war a bëre dimanche bi di ñëw. Yaa ngi dégg?
Bu baax a baax.
Ba léegi noonu laa mel. Su dee bëgg entraînement, bëgg sport, Yàlla dig, Yàlla def nag ma toogee at yooyu bëreewu ma. Ma am benn Sénégalais bu ma oo téléphone, mu ngi Amérique fii, mu tudd Maguette, oo ma téléphone ne ma man de dama bëgg a tëgg sa combat boo xamante ni MMA lay doon, mais fii lay nekk Amérique.
Réseau bi nekk noonu yëpp di vraiment di nekk ci say entraînement, di def ay interview yëpp, di ut combat, kenn démarché wu la woon, Malick?
Waaw, léeg-léeg ñu démarché ma combat nag ba ma yaakaar ni sotti na, mais du am 2 jours ñu ne ah, adversaire bi de nee na moom bëreetul ak yow. Mais nag loolu man mënuma kaa xam quoi, loolu moom ma gën a teree nelaw. Bu ma tëddoon guddi nii du ma nelaw. Li la moo tax nit ki di entraînement may entraînement, muy lekk may lekk, muy nit may nit, mu mën a jël sama combat 2 jours, 3 jours, dem fu ko neex xool. Xam naa nag ci côté nag téye loxo yi nag si lañ gën a di kii samay adversaire pour téye sama loxo, si la ñuy xëy suba ba ngoon jot, mais buñ ko mënula téye rek dañ lay delluwaat sa avance.
Mais yan adversaire? Parce que man, pour man, problème Comme jot na adversaire yi nga xamante ne jubóori woon nañu ak promoteur, après mu jéewul sotti, comme ban adversaire?
Wallaay bëgguma leen fi lim sax, xam nga léegi ñoom ñëpp sumay frère la, ñoom ñëpp laa faral.
Waaw.
Su ma leen fi lim rek, li leen tudd fii rek, xanaa promoteur ni doxoon naa mox diw bañ jubóo, mais man moom.
Mais lim bu lim ñu doon téye loxo yi, limal juste, bu lim ñu doon téye loxo yi. Limal juste woon na ba pare, bu lim téyekatu loxo yi.
Léegi ñoom ñëpp sumay frère lañ, léegi ñoom ñëpp sumay frère lañ. Léegi moom lu làmb moom lu passé rek si man quoi, lu ma defoon bi passé rek, bu dimanche jotee ma sol sama yére, def sama parfum bu neex, dem seetaan làmb su ma fekkee Sénégal.
Dëgg la.
Su ma fekkee Amérique, mu def jëndi dinaa ko def jëndi seetaan, ndaxte kenn mënuma génne fi làmb. Waaw, man mënuma amaat tamit lu ëpp làmb quoi, parce que mbëggeel ak tamit téye sama bopp. Ma nekkee Sénégal, juddoo Pikine, màggee Yoff, dew ma baali ji, dew ma soirée yooyu sax xëy na bonul sax, mais man su ma freiné suma xel si loolu yëpp pour bëgg a nekk champion mbër moo tax.
Waaw. Dëgg la, am na solo, mais Malick, Mais Malick, quand est-ce que nga jël décision nga ne que man vraiment damay bàyyi bëre?
Ma ci doon. Waaw, comme décision bi ma jëloon bi may dugg si làmb rek, dama waxoon dinaa bëre ba pare, sama ginnaaw fii du laal suuf. Si mbapat ak si bëre door bi ak si mbapat bi yëpp, ñaar yëpp kenn mësul gis ma jaaxaan. Ñi am licence ñu bëri, bëri mag yi bëri, gis nga leen ñu jaaxaan si am défaite boo xam ne dañuy jaaxaan xool si asamaan si ñu. Waaw, décision nit da ngay respecter sa décision, Yàlla ànd seex yow, mais boo respecté wul sa décision, loo mënti jël tamit suñu borom da koy bàyyi yow quoi.
Mais bi nga décision ne da ngay bàyyi bëri ba léegi, gis nga ni ñu bëri woo ne ñu bëri itam def nañ ay intervention ci YouTube bi. Intervention yi lan la lay def? Ku mel ni Sa Thiès naqarlu na ko ci live, ñëpp di ko seetaan, ak ñeneen ak ñeneen. Xam naa woo ne la ci téléphone, amaan sax da nga changé numéro, moo tax ñu bëri amuñ sa numéro bees. Mais man ba léegi Sa Thiès mu may topp di ma laaj sa numéro téléphone pour woo la, parce que loolu na ko lay def réaction bëri am.
Ay frère, waaw, ay Sa Thiès, waaw, maa ngi koy nuyu au passage. Moom tamit gis naa vidéo Reug Reug tamit oo na ma téléphone, Reug Reug oo na ma téléphone fii maa ngi dawal sax si autoroute bi, maa ngi jóge woon, maa ngi nekkoon Colorado doon dem beneen côté di jëli ji benn affaire foofu. Maa ngi doon su ma waroon dem, waroon naa dawal presque 5 heures de temps. Dama ko mujj laalal vidéo bi, man ko gis nga maa ngi dawal nii Reug Reug, man ma waaw, man ko dawal naa une heure de temps, des na 4 heures de temps. Dafa am fu may dem quoi. Mu comprendre moom ak Sa Thiès rek vraiment ay Siteu, ñoom ñëpp quoi, mbër yi mun bu ma limee juum, ñoom ñëpp dañoo baax quoi. Benn instant rek mu la ñu nekk adversaire mooy si biir géew bi, bu ñu paree pare nañ si, ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Tey jii ku si xewle woon dara da ngay gis ñëpp ay daw ñëw. Yaa ngi dégg loolu, am na ñu ma oo ñu bëri, mais am na ñoo xam ne ñi ma xam moom jéemuñu ma sax ñaan, xam nañ ni kii même bu dee 3 jours la sax toog na ko lekk ko, jël xalaatam bi avant mu koy génn si gémmiñam bi, toog na 3 jours yoo xam ne day siy nekk suba ngoon, day dem toog géej di si xalaat. Su ko génnee rek fekk na affaire bi ñor na quoi.
Oh, mais difficile pour nous, hein, c'est difficile Malick li nga wax nii.
Waaw, dëgg la kay, moom kay sama fan si moom ak ñi nga xamante ni ak waa Sénégal yëpp, parce que fu ma dem compétir tamit, compétir ma pour sama koñ, non, damay compétir pour Sénégal. Dama ñëw fii pour am beneen carrière bu ma def. Waaw.
Dëgg la.
Nuyu tamit promoteur bi moo geet ak staffam yëpp.
Am na
Nga xamante ni sama première licence.
Nit nag Dañ lay wax rek comme ni ko waxee, dañuy ñaan Yàlla, parce que ku nekk am na faiblesse. Nit ku nekk am na faiblesse, am foo xamante ne boo ko fa jaaree rek. Non di ñun nag dañuy ñaan Yàlla sa faiblesse trouver ko ba mun ci jaar ba mun a fexe si nga ñëwaat, mais beneen débat la, dañ ko teg ci Yàlla ñu trouver du la mës a ñaan li ngay bañ.
Est-ce que am naa ko? Est-ce que am naa ko? Est-ce que am naa faiblesse?
Mais ni nga soxla ne.
Affaire yi, xam nga affaire yi bëgguma leen a jegeñ quoi, damay jéggi saa rek te ma ñam quoi.
Man sax li ma doon naan ba léegi di xalaat dama cee mere parce que dagoo goo te mun nga ma ci yónnee coup bu jógee États-Unis dal sama kanam gi ma tegaat ko nànk.
Waaw, non, yow suñu kilifa nga, yow kilifa ñun ñëpp nga. Te chaque jour yaa ngi organiser loo xamante ni yaakaar naa suñu li ngay organiser bu sottee suñu njëriñ rek lay doon quoi.
Incha Allah, incha Allah.
Yaa ngi fexe mbëri di compétir, yaa ngi fexe mbëri di xam nga di daje si benn kii di waxtaan, di génne suñu xalaat di ko fa teg. Loolu am na njëriñ si ñun quoi, même boo ko xeebee tamit Xëy na da nga tàmm def lu baax rek moo tax nga koy xeeb, mais.
Te yéen ñi ma gën a baax parce que yow ku mel tam dañ lay seedal lu ñuy seedal yeneen gars yi rek. Mooy à chaque fois qu'on toi la disponibilité, live bi sànq laa la ko wax sànq nga ne ma acca. Tu es très disponible. Yow meloon ni yow vraiment di gën a yomb neewoo fi di jaay star, fàttaliku jaayee star, fàttaliku fi ma jaayee neex, te pourtant biñ lay xamuñ ñu sax ba léegi, te yow tu as popularité te fuñ la soxlaa yombaluñ ñu ko, donc dañ lay remercier ci aspect boobu bu baax a baax.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.